Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokk internet yi, ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sans Limites, di leen dalal jàmm ci seen ëttu xibaar. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Affaire Hiba Thiam, Dame Amar et compagnie am nañ liberté provisoire ginnaaw bi nga xamante ne nii jàkkaarloo nañu ak juge niki démb. Affaire Diary Sow, ay rumeur doon circuler di wax rek ne elle a été retrouvée, waaye nag mu mel ni xibaar boobu wérul. Consulat bu Sénégal ca France moom moo def démenti bi. Dinañu ñëw itam ci ab vidéo bu yéeme bi nga xamante ne partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi, daal di ci wane rek ki nga xamante ne moom moo di Aïssatou Seydi, daal di rek dem famille yu ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Diop Iseg, daal di fay nag créer ab scandale, di leen saaga, don rek la mère de Diop Iseg. Bokk na itam ci li ñuy waxtaanee ci ëttu xibaar yi, moom moo di rek collecte bi nga xamante ne moom la ñu organisé woon pour étudiants en médecine bi leen di SOD. Mu mel ni rek amicalu fac médecine la ñu accusé de détournement, te ñu leen ko def rek moom mooy internet yi. Mbokk internet yi, pàcc gën a fës ñu ngi noonu. Ñu ñëw ak yéen nag ci jukkeek xibaar yi, daal di koy tàmbali nag ak affaire Hiba Thiam. Mu mel ni rek Dame Amar ak ay acolytam mujj nañ rek am li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire ginnaaw bi nga xamante ne ni démb jàkkaarloo nañu ak juge. Ñi leen di layal nag daal di dugal ab demande de liberté provisoire, ñu daal di leen koy rek nangul en attendant délibéré bi nga xamante ne nag moo war a am le 27 janvier bi ñu dëgmal. Nañ jàpp rek ne Dame Amar ak compagnie am nañu liberté provisoire, waaye nag parquet bi la muy ñaan rek moom moo di une peine de 8 mois contre ñi nga xamante ne ñoom ñoo di prévenu ci affaire bi, maanaam Dame Amar ak ñamu àndaloon, don Diadia Tall, Choupette, Djibril Ndiogu ak ñeneen. Dañ leen toppee nag moom mooy association de malfaiteurs, détention de drogue en vue de la consommation personnelle, violation de la loi sur le couvre-feu ak non-assistance à une personne en danger. Policier bi nga xamante ne nag moom moo yóbbu woon ñenn ñi fële ca appartement bu Almadi fa lépp amee woon nag, la ñu koy toppee rek moom moo di corruption passive ak violation wu couvre-feu. Bu delloo nag partie civile nga xamante ne nii ñoom ñooy famille yu ki nga xamante ne moom moo di Hiba Thiam, ñoom nag lu ñuy réclamer rek moom moo di 1 milliard ci suñuy dërëm à titre de dommage et intérêt. Ñu fàtte rek coow lu yëpp li ko sabab moom mooy rek ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo inculpé wu ci histoire décès Hiba Thiam boobule, ñu ngi leen tegandi woon loxo ci guddik 3 jàpp 4 avril 2020, ginnaaw bi nga xamante ne nii organisé woon nañu ab soirée privée ci benn appartement ci Almadi ci jamonoy mbas mi ñu toll, daal di nag instauré woon li nga xamante ne moo di état d'urgence ak couvre-feu. Ci la ndem si Yàlla Hiba Thiam daal di rek kon def ab overdose. Certificat de genre de mort bi nag daal di attesté ne Hiba Thiam moom ab arrêt cardiaque la amoon ginnaaw bi nga xamante ne nii def na overdose. Affaire Diary Sow, ay rumeur doon na circuler comme quoi que ni feeñ na, waaye nag ab démenti am na, te ñu ko def rek moom mooy consulat bu Sénégal fële ca France. La ñu xamle rek moom moo di information boobu wérul, maanaam ab intox la. Ci seen page Twitter nag la ñu ko defee. Consulat Sénégal daal di wax rek ne ñu ngi démentir formellement rumeur bi nga xamante ne nii moom mooy wax ni ki li di Diary Sow ñoom gis nañu ko. Coow loolu nag mi ngi tàmbale ginnaaw bi nga xamante ne nii publier nañ ci réseaux sociaux yi benn photo boo xamante ne dañ ci gis Diary Sow mu ànd ceek benn xale bu góor, moom it nekk étudiant ci lycée Louis le Grand bu Paris, daal di rek wax ne Diary Sow la ñu retrouvé ak moom. Loolu nag nekk loo xamante ne nii ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, ndax it nag photo boobu ba ñu ko saytu ba ci biir, xam nañu rek ne photo bu yàgg la, te sax nag ñoom ñaar dañoo nekk ay étudiant modèle yoo xamante ne nii ca lycée ba la ñu xamante woon, te sax nag ñoom ñoo bokk résidence bi nga xamante ne nii moom la ñu dëkkoon. Ñenn ñi nag jàpp ne rumeur bi nga xamante ne moom la ñu partagé rek ci réseaux sociaux yi dafay dellu ci xeetu yàq deru ñoom ñaar ñëpp, waaye rek photo bi nga xamante ne ñoom ñaari étudiants yi def nañu ko yàgg na, te sax nag ñoom ñaar ay xarit lañu. Ci xibaar yi itam dinañ ñëw ci vidéo bu yéeme bi nga xamante ne ni partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi, daal di ci gis ki nga xamante ne moom moo di Aïssatou Seydi di rek proféré ay insulte ci famille ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Diop Iseg.
Fàttali rek ni ki altine la ñu tegandi woon loxo ki nga xamante ne moom moo di Aïssatou Seydi, nekkoon soxnaas ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Diop Iseg, daal di koy nag inculpé pour faux, usage de faux en écriture publique, escroquerie ak abus de confiance ci somme bu tollook 800 millions ak association de malfaiteurs. Waaye nag ginnaaw bi nga xamante ne ni am na liberté provisoire, la ñu wax ne rek dafa jubali kër Diop Iseg, daal di nag ànd ak ay nervi, yenn ci sëram ak ay cousinam, daal di rek dem daal di koy jëmale rek ci njabooti Diop Iseg, dont sa mère. Ñenn ñi nag jàpp ne kii di Aïssatou Seydi, elle est habituée des faits, ndax it nag dafa bëri sax li mu doon ànd ak ay sëram ak ay yenn ci ay cousinam di def yenn ñaawteef yooyule. En tout cas daal, bu ñu sukkandikoo ci vidéo bi nga xamante ne moom la ñu partagé ci réseaux sociaux yi, gis nañu daal ne ay saaga yu ñaaw la ñu yëkkati rek di ko saagante ginnaaw bi nga xamante ne nii ab xulloo am na rek ci kër gi nga xamante ne nii moom la ñu nekkoon. Ci tënk rek, Aïssatou Seydi mën nañ jàpp ne jamono ji elle est sous contrôle judiciaire, maanaam rek rëccagul ci loxo yoon. Xibaar yi tey bokk na itam ci la ca gën a fës, collecte bi nga xamante ne moom la ñu defoon pour étudiant en doctorat bi di SOD nekk fële ca fac médecine. Mu mel ni rek amicalu fac médecine moomile la ñu accusé de détournement. Ba tax na nag internet yu bëri daal di rek xëy di publier ci toile yi, daal di rek wax ne ñu delloo xaalisam ki nga xamante ne moom moo di SOD. Coow li nag mu ngi tàmbali ginnaaw bi nga xamante ne nii génne nañu ab communiqué boo xamante ne ni dañ ci wax rek lan la ñu fas yéene utiliser xaalis bi nga xamante ne moom la ñu collecté pour prise en charge étudiant bi la di Sadio Ousmane Diédhiou. Daal di wax rek ne xaalis bi à d'autres fins lañ ko bëgg rek jëfandikoo, maanaam rek pour ay œuvres sociales et médicales yoo xamante ne nii askanu Sénégal ñoom ñoo koy jariñoo en guise de reconnaissance ginnaaw bi nga xamante ne nii njiital réew mi jël na entière responsabilité, daal di wax rek ne dina évacuer itam, dina prendre en charge complètement kaaw ki nga xamante ne moom moo di SOD. Mu doon nag ndogal loolu waa fac médecine jël nag, mu mel ni rek ñu bëri ci ay Sénégalais d'accord ñu ci, ndax ñoom la ñu jàpp rek moom moo di xaalis bi nga xamante ne moom lañ jot a collecté daal di toll ci 98 millions, dañ ko war a delloo ki nga xamante ne moom moo di SOD, ndax jàpp nañu ne moom moo ko war a jariñoo. Ñu fàttee rek étudiant bi di Sadio Ousmane Diédhiou doon def nag thèse en médecine. Feebar bi nga xamante ne moom la am rek moom moo di ab aplasie médullaire boo xamante ne dafay rek aajo ñu defal ko ab greffe moelle osseuse fële ca réewum France, parce que nag fii ci réewum Sénégal daanaka amaguñu xarañte pour def ko. Ñu ñëw ak yéen nag ci affaire policier bi nga xamante ne ni dañu ko radier complètement ci rang de la police. Mu mel ni rek jamono ji ab nouvelle yu neex rek la am, ndax ginnaaw bi nga xamante ne ni dàq nañ ko définitivement ci police, askanu murid yëpp nag daal di démarrer ab campagne de collecte de fonds ci réseaux sociaux yi pour jàppale rek ki nga xamante ne nii moom mooy di Pape Bouba Diallo, nekk taalibe bi nga xamante ne nii moom moo sukkaloon ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Modou Kara. Bi nga xamante ne nag campagne de collecte de dons de fonds boobu noonu entamé nañu ko, lañ ca jot a amagum rek moom moo di ñaari terrain yi nga xamante ne may nañu ko Pape Bouba Diallo, benn bi fële ca Touba, beneen bi fële ca Daaru Muxti. Ñi ko jox nag di Serigne Dame Mbacke ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mouhamadou Mahfous, nekk doom ci Serigne Mouhamadou Moukhtar Mbacke. Xibaar bi nag ki ko joxe moom moo di Ceddo Murit Sadikh. Lu bees itam am na ci génnuk àdduna ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abdoul Aziz Sy, nekkoon doom ci Serigne Moustapha Sy Djamil, ginnaaw bi nga xamante ne nii altine bi ñu génn la rek wàññeeku woon. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne yéenekaay bi di L'Observateur joxe na ko, guide religieux boobu la ñu xamle ci génnuk àddunaam rek moom moo di ab doomam bu góor bu toll ci 28 at moom moo ko rek boom. Boobu nag ginnaaw ba mu defee loolu, maanaam jàmpaaka ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu góor, dafa rek dawoon, ñu mujjee ko nag tegandi loxo niki talaata bi ñu génn. Ba ñu ko laajee nag ana lan moo tax mu def ñaawteef boobule, la mu xamle rek ci la mu xamal enquêteurs yi rek moom moo di dañu ko xawoon a marginaliser te joxuñ ko woon benn considération ci famille wam, moom moo tax rek mu def loolu. Ginnaaw ba ñu dégloo nag yaayam, la mu xamle rek moom moo di doomam boobu dafa rek am ay trouble psychique, moom moo tax mu def ñaawteefam boobule.
Xibaar tey fi ñu koy tëjee mooy rek affaire international sénégalais bi nga xamante ni nii dañu ko jiiñ ne moom moo tooñ doomu jàmbur. Xale bi nag en question nekkoon feccikatu challenge wuyaay di wucc turu LK. Moom nag moom moo wax rek ne ki nga xamante ne nag moom moo ko tooñ ab international sénégalais la boo xamante ne nag jamono ji dafa lànk ba tëdd ci naaj bi, daal dina rek nekkul benn yoon papay xale bi nga xamante ne moom la LK moom mu daal di ëmb. Bu ñu sukkandikoo nag ci témoignage yu xaritu LK moomu nag, la moo xamle rek moom moo di xaritam jamono ji li muy dund ay moment yu difficile la, parce que nag jàppoon na ni relation ak joueur boobule lu dëgër la woon. Waaye nag mu ngi jàpp ne rek ab solution mën na am. Waaye nag jamono ji soxna soos di wuy tuturu LK mu mel ni rek lu metti lay dund, ndax jamono ji dafa xaw a jaxasoo. Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaaree nag daal di ndar képpe xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñee leen di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.